Moo ci gën a doy waar mooy kaamil bi nga xam ne moom ngeen di gis, ci biir kaso bi la ko bindee. Benn jeune boo xam ne ñi ngi ko jàppoon ci li nga xam ne moom mooy manifestation yi fi amoon le 8 mars. Ñu téye ko boobu ba léegi nag, mu def li nga xam ne moom mooy 7 mois yoo xam ne def na ko ci biir kaso bi, moom Baye Ndongo. Moom Baye Ndongo, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci condition yi nga xam ne nekkee woon na ko ci biir li nga xam ne moom mooy kaso bi, waaye niñ ko jàppee ak forme bi ñu ko jàppee lépp, ndax da doon manifester, waaye tamit ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon ci biir kaso bi.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Touba, di jiital nuyoo bi Serigne Mouhamadul Mountakha Bassirou Mbacké, di nuyu ñëpp, di nuyu sama ñaari waajur, ñoom ñi nga xam ne ñoo ma jur ci farata Yàlla sunna Muhammad.
Jërëjëf Baye Ndongo, damay ñëw rek ci li nga xam ne moom moo waral suñu déplacement tey. Yow Baye Ndongo, gis nañu ne ci ñi jàppoon, ni ma ko waxee léegi, ci événement yi nga xam ne amoon na fi bi Ousmane Sonko ñëwee, ñi doon manifester, ñu jàppale la, boole la ci ñi nga xam ne ñoom la ñu wax ne ñoom ñoo doon manifester, tëj leen li nga xam ne moom mooy 7 mois yoo xam ne yaa ngi ko woon ci biir kaso bi. Ndax mën nga ñu ñëwal ci condition yi nga xam ne moom la ñu la jàppee woon?
Waaw, jamono bi ma jàpp mooy dama jëmoon hôpital, ñu bindal ma rendez-vous. Beneen rendez-vous tamit bu soo sorong la laa ko doon jëlee bi. Léegi bi ma demee ba Mbàkke, ba maa ngi jóge Touba, ay 10 heures laa fi jóge. Bi ma yeggee nag, doon woo ci ki nga xamante ni moom war na jox rendez-vous bi. Ma ko woowee noonu, après mu tegtal ma. Bi ma nee ba ci côté hôpital bi, foofu laa toog, man ak sama waa ji sax ñoo àndoon. Bi ñëwee ba yegg, man déw ma woon pour manifester, déw ma woon pour manifester, waaye bi ma demee ba yegg ci laa toog noonu ci ngoon gi, toog noonu, toog di xaar ki nga xamante ni moom laa war a àndal. Bu ma ko woowee, mënuma, maa ngi école. Léegi ma ne ko léegi da ngay ñëw, boo ñëwee ba si raay bi, man dinaa la jël si. Ci laa déplacé wu di dem ci raay bi, ci côté hôpital bi, ñu jàpp ma ci buntu hôpital bi. Bi ma jàpp sax, li ma féete ginnaaw, ndeke man li tax ñu jàpp ma, dama takkoon benn bracelet, moo tax waa ji jàpp ma noonu. Bëggoon naa tamit kaamil bi président Ousmane Sonko daal koy gis. Waaw, parce que ci ndawam yi, bis na nga tey ci ndawam yi laa bokk, ci donte dañ ma tëñ ma, bis na nga tey ci ndawam yi laa bokk. Kaamil bi, kaamil bi Sëriñ Tuubaa la, bëgg naa Ousmane Sonko daal koy gis.